Racine Sy mooy suñu tête de liste. Racine Sy, defe naa ñëpp xamee nañ ko, muy DG wu IPRES, mu nekkoon foofu it ñu koy ne Méridien Président. Defe naa ku xamul Racine Sy, ku ko xam ci Sénégal, xam nga ne moom mooy bàyyu góor jigéen yi, xam nga ne moom mooy numéro 1 ci liste góor jigéen ñi nga xam ne mi ngi liggéeyal Macky Sall.
25 juillet 2019.
Voilà. Léegi defe naa Racine Sy, ku ci am doute, koo xam ne am nga doute ci affaire Racine Sy, bëgg nañu nga bindal ñu ko, bëgg nañu aussi nga weddi ko, parce que Racine Sy, je pense que tout le Sénégal le connaît, tout le Sénégal connaît qui Racine Sy il est, et il est confirmé que Racine Sy, c'est le góor jigéen numéro 1 du Sénégal. Ku mu umpoon tey na la ump bi deñ, parce que dañu am ay leeraange, maanaam dañu am ay preuves yu leer teg ko sur la table. Racine Sy moom mooy premier góor jigéen du Sénégal. Voilà. Donc xam naa nag am na ci ñoo xam ne peut-être bu ñu leen limee ci liste bi, parce que mbir mi am na sax ci opposition bi, opposition bi sax am na ay góor jigéen. Donc ngeen jéggal ma, opposition bi sax yaa des góor jigéen, mais góor jigéen yi ñu intéressé tey mooy vraiment góor jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ak Macky Sall. Ñu ñoo ñu intéressé. Donc le góor jigéen numéro 1, Racine Sy la. Donc aussi ma am loo xam ne dama koy leeral tuuti, doomu sénégalais xam ko. Y a quelque chose qui s'appelle chez nous homosexuel wala bisexuel. Homosexuel moom mooy ki nga xam ne góor jigéen la moom plein. Bisexuel moom mooy ki nga xam ne dafa bëgg jigéen, bëgg góor, maanaam ci ñaari yëpp lay jëflandikoo. Bu dee jigéen tamit, même chose, day bëgg jigéen, bëgg góor. Voilà. Donc suñu première liste, kooku Racine Sy la, moom mooy premier góor jigéen du Sénégal. Donc ku ñemewul, ku bëggul wax affaire Racine Sy, koo xam ne tamit bëgg nga koo weddi, vraiment wax leen ñu. Gisuma kenn weddi ko fi. Donc ce qui veut dire que Racine Sy moom confirmé nañ ne que moom góor jigéen la. Donc Racine Sy confirmé, ñun ñëpp d'accord nañ ko. Voilà, benn. Voilà, deuxième góor jigéen bi, defe naa comme niñ koy waxee, ñu ne weddi moom gis bokku ci. Te xam naa ne boo ko waxee tey, nit ñu bari dinañu ne ah, peut-être c'est son ennemi, peut-être que du nit ku baax, peut-être que nangam. Kooku du góor jigéen, jigéen la nag, mais jigéen kenn du ko ne góor jigéen. Maanaam dyke la, maanaam dafa doon loo xam ne day bëgg jigéen, en même temps day am jëkkër, day am ay affaire am yëpp, mbiram yëpp dañu leer. Donc kooku tamit xam naa ñu bari dina leen bett tey, mais Mimi Touré, c'est une gouine. Mimi Touré mi nga xam ne moom moo topp ci Macky Sall foofu ngeen koy gis Assemblée nationale, Mimi Touré dyke la, ñaari yëpp la bëgg. Donc ku weddi boobu tamit, ku mu leerul rek nga wax ñu. Mais Mimi Touré moom it nomba boobu la, maanaam ñaari côté yëpp lay dem, maanaam bisexuel la maanaam.
Mimi day wan na kooy di macc data. Mimi ak a fuqale, ñaar yëpp lay jël. Yow ñu ne la tànnal benn, jox la ci bu baax, nga ne damay wan na bi macc bële. Mimi Touré.
Dafa am jëkkër, dafa am ay doom, mais aussi en même temps dafa bëgg jigéen, maanaam dafa bëgg jigéen, bëgg góor. Donc ku mu leerul aussi, ku koy weddi aussi nga tegal ñu ko. Voilà. Donc ku koy weddi nga wax ñu nekk voilà, non, ñun wóoruñu ne Mimi Touré lii la wala lële la, mais ñun wóor nañu à 180 pour.
Jeex na. Ku fi waxul ma wax loola de, ku fi waxul ma wax loola, ku fi waxul ci góor jigéen bii rek, man dina ma la wax loo. Lii c'était en 2000.
Nañu ki mu doon.
C'était en 25 juillet 2019, 25 juillet 2019. Waa tey ñu dem ba njett waa ji ci mbirum góor jigéen. Waaye du ngeen wax ci lii, di ngeen ma ci jàppale de. Wala ku ci waxul ma wax loola. Ku ci waxul, xaaral ma fëxasu. Ku ci waxul, ku ci waxul dinaa la wax loo. Di ngeen wax de bu soobee Yàlla. Góor jigéen gii, kuy liveur di nga ci wax. Góor jigéen bi, kuy doomu jullit di nga ci wax. Góor jigéen bi, kuy 5% di nga ci wax. Du ngeen ci wax. Bàyyi leen lépp, teg leen galañ yi mbasa mbasa, ñu wax ci góor jigéen gi. Fi mu toll nii beneen galañ lañu yëkkati. Góor jigéen du fi am, rënkin cenk du fi am. Góor jigéen du fi am, rënkin cenk du fi am. Boobu rek, boobu rek. Macky nee na bu ko kenn wax ci jàkk yi, bu ko kenn xutba ci jàkk yi, bu ko kenn wax. Jeunesse bi nag, primo votant yi, yan laay waxal, primo votant yi, primo votant yi, Gis ngeen école bi booboog léegi ñu ngi leen ko xañ. Yéen a ngi laaj seen dara, ñu ngi leen indil problème. Primo votant yi, moment bi amu leen doole, suuru leen, ripaas bi matul. Fexe leen seen condition, garde leen ko, bu leen génn, bu leen dàqante fenn. Primo votant yi, seen àdduna yëpp bu leen ko teg ci petit camp. Primo votant yi, seen àdduna yëpp bu ngeen ko teg ci taxawaalu ci buntu école yi. Primo votant yi, seen àdduna yëpp teg leen ko ci buntu police, wuti carte d'identité. Su ngeen paree bu ñuy bindu, dem leen wuti carte électeur. Primo, gis nga mbirum député gii, bu ngeen ko kalee ci paa yi ak maire yi, bu seen avenir jotee, mbedd mi musu leen dégg parent d'élève bu ñu rey wala père d'élève bu ñu rey, parent bu jigéen wala bu góor, musu leen dégg bu ñu rey élèves yi rek. Même boo demee ba doon étudiant, dugg ci biir étudiant yi, fay ñu la sa bourse, nga war a dem lekk ji, ñu yebal gob yi, ñu ñëw yor seen fetal ne la lekk dong, ñu ne la puy fetal nga daanu. Ñaata nit lañ ko fi def? Yooyu yëpp mën nañ ko xeex ci assemblée bii nationale bi, muy ci vote yi di paree ñëw, muy député, votum député. Vote bi nekkatul votu paa. Ñoom ci kër yi bu ñu takkee ba takk, ñeent la ñuy takk ak takkaale, ñeent ak takkoo, paa bi ak ñeent jabar yi ak takkoo bi muy juróom. Maire yi dégg ngeen kooku ñu rey tey, ñaari jabar la am ak 15 doom. Ñaari jabar moom ak ñaari jabaram ñett lañ, 15 xale yi. Bu ngeen contrer paa yi, wuti seeni carte d'identité, préparé pour dem vote ji. Paa, maire, koo leen ci jéem a yedd mu bañ, wut leen soow, xooyal drogue, defal ko ko ci, noq ko ci kaw lal bi, yeew ko mu nelaw ak moom. Wala ngeen sàcc carte bi, wala ngeen bàyyi ba ngoon heure vote nar a jot, fajar, préparé, bu desee 2 heures de temps pour dem vote ji, ngeen wut doomu taal def ci kaani, ne ko ko pëy ci kanam gi. Yàlla bàkkaar te yaabala la ciy bindal, bàkkaar doo ko am. Maire yi tëdd, toxoñu, taluñu vote ji, tëdd. Paa bi nga fekk ko fa mu toog di wird, baab nga ba sonn pour mu jàppale la, mu bañ, bësal butéel bi, doomu taal bi noq ci bët yi, mu toog lijjanti bët yi, nga ne may daw dem vote ji. Boo ñëwee ne ko: "Papa, baal ma, avenir laa doon vote ji, te baab naa la ba sonn, bañ nga, doroge naa la, dem naa." Koo leen ci mën a yeew, yeew leen. Bu ngeen mënee damm caabi yi, tëj leen ci biir kër yi, damm caabi yi, def leen ko, ngeen dem vote ji. Wut leen carte yi nag mu mat. Su ngeen wotee ba pare, toog leen ngeen assiégé. Avenir la de. Man jàll naa, deg na, teg naa 017. Xam naa ne man wow naa wow goo xam ne bala nga maa dëpp ba jéem a jeq ji sama douche bi fu mu ne, di nga wax lu set. Wallahi di nga wax lu set a set wicc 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 wicc, wala nga encaissé, parce que maa raw mbaam ci porti. Boo ma féetee ginnaaw, li may joxe ci ginnaaw, li ci kanam sax du ma ko joxe. Boo ma féetee ginnaaw pour am loo jéem a lijjanti, li ci sama xottu taati sax day dóor, léppay mbëkk piw, léppay dóor. Doo ma jege, ay yaxi kese laa ci ginnaaw, béjjën laay génnee ci ginnaaw, duut la ko ba nga en arrière. Yéen nag tolloogu leen foofu, seen bopp yi ñoragut, nax leen yomb na. Te ñaari galgal lañ ñu noq bu ñu rëccee góor dem ca jigéen, bisexuel mooy góor bi nga xam ne day bëgg am jabar fii, dem jële ay sperme fële, ñëw nas ko fii comme bosu Mimi Touré, bëgg a macc fii, macc fële. Bu dee xale bu jigéen, ñu fexe ba def la loo xam ne sa moromu jigéen ngay soxla, doo soxla jigéen, doo soxla góor. Yéen a ngi may dégg, gone yi, yéen lay waxal. Te lii musiba la goo xam ne seen toroxtaange xej na ci ilaa yow mi diini ak seen toroxtaange doom, parce que dara gënta yées nga yeewu ne papa yaay ba pare nag yow mi ñu ne war a ne papa nag yaay ak yaay, nga ne man du ma doon papa, du ma doon yaay, lan laay doon? Polyvalent, polyvalent. Yow yaa yées, yaa bon. Ba nga koy xalaat wala ba nga koy waaj a nekk booba nga bone. Yow ñu jur la, nga ne yow doo dem defi luy jur, luy gental ngay def. Def leen ci seen avenir nag. Jóg leen ngeen dem wuti ji seen carte yi. Bàyyi leen football bi, bàyyi leen foo bi, bàyyi leen taxawaalu, bàyyi leen doxaanante bi. Lijjanti lii leen ba lii ba mu mat. Toog fi nag ba ñu naan jamonoy nangam, jamonoy tiistuge jàll na, jamonoy ñamu mbaam jàll na, waaye jamonoy Samba ak Demba ci biir jàkk ji takkante, ku jàkk ay sa si jàkk ji takkante, laa ilaha illallah, boobu Yàlla bu ma fekk, na fekk ma dem, na fekk ngeen may nit. Yàlla bu leen ma sax nettali. Bu boobaa bu ngeen koy def, Yàlla nañ ma fàtte, suul ma, jëmbat ay kaani ci sama kaw kii, fàtte ma, ma dem, bu ma fekk. Bu leen ko nangu. Paa yi duñ leen ko xeexal, maire yi duñ leen ko xeexal, démissionné nañ. Yéen dong fi sës, ndaw yi, yéen a fi sës. Guerre bi seen guerre, xuloo bi seen xuloo la, buuxante bi seen buuxante la.
Primo votant yi, yéen lay waxal. Primo votant yi, ay màggat a fi nekk, respecté wuñ leen, lijjanti wuñ leen. Ci liñ leen di woo amalu leen benn njëriñ. École yaa ngi nii, yéen a ngi bëgg a dee, pa jógul kaas, maire jógul kaas, yéen a ci nekk di kaasal seen bopp. Lépp nag mën ngeen ko lijjanti. Xam nga ci lan? Boole seen bopp ci réew mi. Boole sa bopp ci réew nag mi ngi tàmbalee ci am carte d'identité ak carte électeur. Mënuñoo xañ ñëpp, waaye bu ngeen bàyyee benn ñaar di yuuxu, ña ca des bu duñ mës a jot. Ànd leen mbooloo envahir police yi. Police yi buñ bañee, noonoo leen ak ñoom. Fu ñu leen nee nangam, nee leen duñ suñu da, du ngeen suñu dara. Buñ nijaay duñ seen nijaay, duñ seen i jarbaat, du ngeen suñu tus. Carte d'identité rek ak carte électeur, ci gétt gi lañ bokk te war a naan ci meew mi. Te carte ak carte d'identité ak carte électeur moo lay jox loolu. Buñ toogee nag di leen seetaan, paa yaa ngi nii accaparé jàkk yi, accaparé baas yi, accaparé jumaa yi, accaparé ngénte yi, accaparé dëj yi, suula ko, wàccee kaamil ko, jaay kaamil ak lu ne. Tey mi ngi nii, fii lañ daanu si, fii lañ daanu si puusum carotte. Paa yu bari lii la ñuy jël, carotte gi nga xam ne dañ ci waroon a def ay affaires yu doy waar, mu jox ñu vitamine C ak vitamine xawma B ak I. Ana toggukat yi, dimbal leen ma ci carotte. Carotte lu muy joxe? Ay de lisul, lisul mi ngi fi, ki ne laam yaa ngi fi. Carotte lu muy joxe? Lu muy faj? Day faj hépatite B wala lan ak lan ak lan? Dimbali leen ma, gaaw leen. Ana ay de lisul, ñëw leen. Les sages-femmes là, ñëw leen ngeen wax ma carotte lu muy faj. Carotte gii nga xam ne teraangay kese la waroon nekk ci dëkk yëpp, teraanga la. Mi ngi fii ci France gi, maam seen di ko jaay. Ndeysaan, muy faj français yi. Français yi koo ci gis mu ngay duuf. Ñun paa yi nañu carotte gi du ngeen ko lekk, seen faar yi na génn, waaye carotte gi dañ ko soxla pour suñu tuun yi. Waaye lii, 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 waay waay, lii xaaral ma faxasu. Waay waay, lii, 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 wax leen ci, wax leen ci lii carotte. Waaye carotte gi di nga dem, di nga dem. Toroxal gi ma lay toroxal moo tax di nga dem, di nga dem demati. Dimbal leen ma, lan la carotte di faj? Vitamine A, voilà. Booy naar nee na vitamine A, vitamine A, vitamine E pour bon, ah, pour la vie. Gis nga gaa kii nag moo ma jox mbir mi, Pape Diouf, Pape Diouf, Pape Diouf, Pape Diouf, yaa ma jox mbir mi. Man nag maa ngi xam li tax sama bët yi lëndëm, mooy carotte gii ñu ma xañ ci yi nga xam ne ba ma ko geddeeg léegi sama vue dafa wàññeeku. Carotte gii ñoom Mansour Mbaye jël teg ko rek, riipañ ko seen taat yi, toog ci kaw ne dee duñ ci jóg. Ak ñoom imam Moustapha Guèye jàpp carotte gi rek taaj ko, ñuy wax mu naan essence bi, essence bi dafa yomb, essence bi, gaz bi, gaz ba fi Macky Sall nekkee ba léegi essence, gaz, gaz, essence yépp yomb na. Yéen a ñàkk jom, yéen a bon. Li ngeen jàng ci diine, li ngeen def ci diine yépp, ngeen ne tey da ngeen di taxaw pour jàppale ngóor jigéen, jàppale ngóor jigéen, góor jigéen ngeen di jàppale. Yéen a ñàkk jom di ko wutal lay naan yéen a ngi politique. Xale yi ñàkk fayda rek, waaye billaay bu ngeen fi fekkoon ku ne mbraago yi saay-saay yi sama genre gi laay, seen ndong yi dina bari cicatrice de. Xaw ma xare ba dal ngeen amee dina bari paa yoo xam ne xare ba dal lañ amee cicatrice su bopp de. Comme yéen a fi créé woon sëñ Babacar cicatrice ba ca digg bopp ba mu ngi ko amee xare ba dal. Billaahi bu fekkoon may nekk Sénégal ba léegi dina bari paa yoo xam ne dinañ leen sosal cicatrice su xare ba dal, parce que yéen ñëpp dinaa toj seen ndong yi. Paa bu ma ci woon ginnaaw rek ma fett sa ndong piw ak lan balo plomb lance-pierre piw sa mbaxane naaw, deret ji suy. Boo paree ñu faj la. Bu ñu waxee ma ne leen góor gi dafa xare ji woon xare ba dar. Di ngeen di bon, wóolu leen, yaakaar leen ci diine. Ay gone yu ndaw ne fi, ngeen war a jiite xale yi, ngeen lànk lëngoog état. May wax mu naan ma nitu diine, diine foo ko fekk dafa mës di ànd ak état. Ñàkk jom. Xam nga loolu mooy waxu ku torox. Xam nga dundu torox am na. Ñi ngeen naan dañoo torox, dund ba màgget, deewoo am bénéfice, di wax waxu torox tànge, wax ju la soofantal, koo koy torox. Moustapha Guèye, yow diine foo ko fekk, nitu diine foo ko fekk état lay àndal. Cim wal xas, xaaral ma indi la, xaaral ma indi la bala maa tëj. Du ma la bàyyee noonu de, gone danaa la siwal ci gone yi, tegal la say archive. Cim wal musiba naaru laa musiba mbam cay lii. Sama gars yi nag mu ngi nañ dugg. Xaaral may leen benn 10 minutes doo nga indi Moustapha Guèye. Ah, may leen 10 minutes. Dañuy jeexaat de, jeexaat la de, ku nelaw rek. Allo, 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 dindil casque bi. Allo.
Dégguma.
Ma ne pour man lu ñu tegaat la sax.
Lan la
Dëggate kon yaa ngi ci biir. Mais dara di woote di ñaax gaay rek, ñëpp teew. Incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Yaa ñëpp teew, ñu jaar fi ñu war a jaar rek, ñoom ñëpp xorom leen, jël carotte yi def ko ci biir quoi. Instant fi ma nekk mënu ma wax bu baax, mais si la fa damay wax wax bu doy waar. Mais Akhenaton bëgg naa déggante ak moom, Yàlla xam ne loolu, bëgg naa jokkoo ak moom. Yaa xamu nu may def pour jokkoo ak moom, mais bëgg naa déggante ak moom.
Mi ngi lay dégg.
Xam naa dinaa la envoyé vocal.
Incha Allah.
Fexe nu déggante ak moom.
Incha Allah.
Man moom laa gën a gëm sax ko Sonko. Bu caaxaan jeexee dëgg def, moom laa gën a gëm ko Sonko.
Incha Allah.
Yàlla xam na loolu, mais dinañ ci wax.
Déet, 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 Aken changé gul rue kat, Sonko ko changé na rue de, rue yi changé na ko de.
Dégguma.
Sonko Aken changé gul rue te Sonko changé na ay rue, xanaa déggoo rue.
Waaw, non, loolu bokkul. Non, am dégg-dégg moo gën mën a wax. Loolu dinañ ci wax. Am na yoo xam ne mënu ma ko wax ci kaw.
Ah.
Dinañ wax ci suuf parce que sa waay am na ay bukk yu ko topp, ay bukk yoo xamante ne ñoo gën a garaaw sax waa kër Macky Sall yi.
Waaw, waaye na changé rue ba pare rek, sama waay la lool nag, waaye nag.
Waaw, non, loolu yëpp dina ñëw incha Allah, loolu yëpp nànk-nànk. Mais sa waay fi mu jàpp foofu la.
D'accord.
Fi mu jàpp daal foofu la, incha Allahu rabbi. Nañ jàpp too bàyyi rek.
Nañ ko encouragé.
Man maa ngi ci ginnaawam.
Jaajëf, jaajëf, nañ ko encouragé rek, jaajëf. Voilà, keneen ku bëgg a dugaat ñëwal. Il est 3 heures, dañuy naafila de. Lii mooy naafila dëgg nag, xamoon nañ koy waxeeti. Lii mooy naafila. Yée, sama waa ji ñëw na, kii moo dama koy teg rek abal ko. Damay dem de, damay dem de. Xaaral ma jël samay bagage, xaaral ma jël samay bagage, xaaral ma jël samay bagage, tegal ko fi carotte. Dem naa de. Allo.
Mooy général, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar. May ma tuuti doom, ma jël samay bagage, may ma ma jël samay bagage. Aca, ligne baa ngoog, yaay Ligne baa ngoog.
Ok. Waaw, di wax rek. Allo.
Ñu ngi lay dégg, damaa daw.
Waaw, di nuyu ñëpp, di wax ni incha Allah suba rek na ñëpp ñëw. Man moom daanaka presque lu ma nelaw 8 heures cappantal rek tegu ci yoon bi, di woo ñëpp. Waaw, di wax ni buñ doonee mbooloo gu baree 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 bare, dama ne dañuy cokkaas parce que ñii foog ñu attaqué leen quoi. Te sunu mbooloo googu gis bu ko Yàlla tuddee def amee defalee, waruñu koo teggi. Dimanche bu ne war nañoo wàcc def mbooloo chaque dimanche, parce que ce pays là franchement yow da ngay toog ba da ngay mujjee jaaxle quoi. Réew mu mel nii man mosuma ko gis ci kaw réew moo xam ne dara doxul, rien rien, éducation bi, santé bi, leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, dara doxu fi. Kon bu ñu defee loolu chaque dimanche, am nañu plein, am nañu raison pour mën ko justifier quoi, parce que réew mi dafa bloqué ci boor bu ne. Te doome xaraam yi la may waxati rek, ci seen bopp kese lañu nekk, taluñu. Nee naa la ku la talul da nga koy fekk foofu wut nday yet ñett ndeyam, parce que li mu yor yow yaa ko moom, da nga ko fa teg pour mu liggéey, bu liggéeyul kattal ndeyam yet. Suba bu ñu doonee 1 million ngir Yàlla yonent bi, nañu jubal dem palais dox. Buñ ko mënul nañu def loolu tous les dimanches, buñ ko wàcc tant que amuñu lu ñu bëgg, buñ ko wàcc, parce que loolu rek mooy faj. Malien ngi nii tey dañoo wàcc doon ay milliers de Maliens, mais ñun lu ñuy xaar, qu'est-ce qu'on attend? Man loolu mooy sama problème quoi, lan la ñuy xaar? Te le temps est trop cher pour man. Temps bu ñuy gaspiller nii toog di xaar nii dans le néant, pourquoi ça? Parce que te réew mi doxul. Bu fekkoon day dox sax et puis waaw, mais réew mi doxul.
Tey daara yëpp quadruplé wu fa yokku yokku graaw sax. Nga dugg ci pharmacie bi, la même chose. Transport bi gën la yokk. Mais gars yi ñu ngi bëgg a rey quoi. Nga dem ci luyaas bi, gars yaa ngi bëgg a dee ak luyaas bi. Billahi wallahi wa taalaahi, banlieue bi fii da ngay romb ay famille ñu leen di dàq. Billahi wallahi wa taala, lii lu am la, maa koy teg bët nii guddi duñ ko am fu ñu tëdd. Nga war a joxe 3 mois caution, mais loolu dafa diis. Gaa yaa ngi ci fitna, loolu mooy fitna. Fitna loolu la, teg nit ci loo xamante ne nii du tal jaamu Yàlla, moom day daw rek, daw di daw, mais loolu du dund, loolu coono rek la. Moo tax ma ne man lan la ñuy xaar? Nañu jóg taxaw doon ay millions de Sénégalais yu sonn, doon ay chômeurs, ñii ay retraités, ñii ay enseignants, ñii ay infirmier, santé, cordonnier, maçon, menuisier, artisanat bi, les bonnes groupe bàyyi benn secteur, transport, ñëpp ñu génn chaque dimanche teg ko ci rek, di ko ci teg, di ko ci teg, di ko ci teg, ñu teggi pouvoir bi. Ñun ñoo ko yor, ci ñun la des, ci ñun la dépendre. Ngir Yàlla nañu dimbali suñu bopp. Dimbali suñu bopp mooy booloo doon benn kese, wàcc amandoo benn bëgg-bëgg. Mais tant que ñu ngi toog ñii fi ne, billahi wallahi wa taala, bu fekkee yaakaar ngeen ci ñii dara, nañu toog ci toroxtaan bi rek lañ leen jëme. Gis nga tey la ñëw lebati na cent, lebal nañ ko 150 millions d'euros, te loolu ñun ñoo ko nar a fay, nous les pauvres. Suñu dette mu ngi 800 milliards annuel, 800 milliards. Bor boobu kañ lay jeex? Dimbali leen seen bopp, sinon danañ dee ba jeex. Billaahi danañ dee ba jeex. Hôpital yaa ngi nii, ku ci dem dañ lay transféré ci beneen hôpital, nga dem foofu ñu ne la fees na, ñu ngi transféré waat la ndey ci beneen hôpital, te embouteillage bi ci yoon bi rek dalay rey ci yoon bi, da ngay dee parce que li ñu war a def defuñu ko, lu ñu war a toppatoo toppatoo ñu ko. Nañu dem toppatoo ay coupe yu ñekk fayda,